Nekk noonu it la ko daa defee ak ki ñuy wax Muhammad ibn Muhammad al Karim al Daymaani, nga xam ne bari na lu mu jàng ci moom, lu mel ne tafsir ak usul ak mantiq ak bayaan, yooyu ci moom la ko jëlee. Noonu yi la def moom sëriñ bi, Yàlla tàggatal ko ay borom xam-xam yoo xam ni ñoo ko taxawu ci wàllu xam-xam. Am na xam-xam yoo xam ne sax dawuñu ko jàng fii ci réew mi, waaye suñu borom da ko tàggatal nit ñu ko jàngal, ku mel ne Muhammad mi ma wax ni Cheikh Muhammad ibnu Muhammad al Karim Daymaani, moom nga xam ne ci waa gànnaar la, waaye Yàlla ko tàggatal sëriñ bi mu ñëw jàngal ko xeeti xam-xam yoo xam ni amutoon ci réew mi, dawuñu ko fi jàng itam. Ba ci jëmmi alquran itam, qiraat yi itam noonu da ko jàngoon, qiraat yëpp la jàngoon ci Shaatibi yëpp boobu niñ ko xamee. Mu doon ku teel a fonk jaamu Yàlla itam, teel a seey ci bëgg Yàlla, teel a seey ci def yitteem jëpp muy jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. Doon ku ragal Yàlla, ku sàmm, ku maandu, ku dëddoon adduna te woyofal boppam, te ñagasoon ak dund itam, te moo ko ci taamu woon. Daa nekkoon ku dëggu, léppam dëggu, waxtu wu ne itam ci tudd Yàlla la daa ne, léppam da cay sàmm di ko fexe mu dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi mu wax ne moom yitteem jëne la, laysat liyal yawma xaajatun uamiluha si waqti fayika xafwal qalbi wal badani. Ak jaamoom Yàlla mi tam, jaamu Yàlla gu yéemu loon, mooy jëmm joo xam ne mësula tiim ci dundam lu may benn yoon, niñ ko waxe, te wax nañ ne ba mu amee ndox jàppaat na julli. Moom mësula boole itam ci dundam ñaari julli ci mel jàpp, maanaam julli gu ne ak njàppum boppam. Moom dara wax ne man bokkuma ci ñuy jëfandikoo ay seel, ne du seeli diine, du seeli itam maanaam aada. Seeli diine nag mooy menn jàpp nga julli ci ñaari farata. Moo tax mësula ak julli mësu koo faat ci dundam, te itam ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Guddi itam yëpp da ko daa taxawee di ko nafila. Teeloo na itam feeñ ci jamono joo ci njaboot goo xam ne ay xaadir lañu, yoroon wirdu xaadir, waaye yëmu ca, jël na saadali ginnaaw bi mu jël tijaan, yëpp mu daa ko jëfandikoo barkelu ba ni ko suñ borom joxe wirdu boppam nag, mooy al wirdu maxuudu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan laa manaaman. Doonoon borom jikko yu rafet nag, teel a dëddu adduna, teel a doylu, teel a sukkandiku ci boroomam ak ci li ko Yàlla defal, moom bañ a xool leen ni keneen, borom teranga, borom saxsiya boo xam ne bu ku ko gis rek wekk ko, doon ab muñkat ku sawaroon, bu masaa di dox la muy def lépp ci pas-pas la ko def ak pastéef ak cawarte. Ay waxam wax ju gàtt la doon, waaye ju làmboo njariñ yu bari la doon. Dawul wax itam waxi larax, wax ju am njariñ rek la daa wax. Ku tabe woon itam, daa joxe alalam, rawatina dimbali ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Ku lewetoon itam te mënoon a jéggale. Mi nga loolu mooy gàttal gi. Ak bëggam itam lépp Yàlla rek a tax. Daana wax ne moom xubbiya fillahi wa buxdi fiihi lii aw salama kuntu astabni. Ku muy bëgg Yàllay tax, ku muy bañit Yàllay tax. Maanaam kenn ku ne na nga mel ci Yàlla rek noonu la la jàppe. Ne woon borom mbégte moo xam ne ku ko gis, wax nañ ne boo ko mësaa gis muuñam nga ngay njëkk a gis. Moo tax nit ñëpp bëggoon ko ngir jikkoom ju rafet. Nekkoon koo xam ni baytu maal la ko fuqaraaw yi jàppe woon, ni ko Cheikh Sidi Ahmad Bismi waxe, wax ne ñi nga xam ne ay shérif lañ, ay shurafaaw lañ, ak waykat yi ak borom xam-xam yi, ñoom moom moo doon seen baytu maal. Waaw, loolu mooy gàttalu kon sëriñ bi. Bu dee diine lislaam nag, diine la joo xam ni xëy na duñ ci taxaw moom it, waaye mën nañu wax ne mooy jenn diine ji nga xam ne moom la Yàlla doon wàcc ci mboolem yonente yëpp. Diine jenn la masaloon naka jekk, rawatina pas-pasi diine yi jenn lañ. Gëm na Yàlla benn buur la, amul beneen buur bu may moom. Gëm malayka yi, gëm bis penc, gëm ëllëg, gëm ab dogal, yooyu noonu lenn la mu masa doon ci diine yëpp. Léegi nag jamono ju ne lay yees ci ay atte ak fi jamonoy toll mooy tax diine ju ñëw loolee la ci suñu borom yokk, waaye diine moom jenn la. Suñu borom wax na ne huwa sammaakumul muslimina min qablu, Yàlla moo tudde mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine yi nga xam ne moom la yonente yi doon woote rek ay jullit muslimina. Sayyidina Nuh alayhi salaam gis nañ dafa wax ne wa umirtu an akuna minal muslimina. Moom Sayyiduna Nuux alayhi salaam. Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam it dafa wax ne rabbana waj'alna muslimayni lak, mook doom ji Ismail, dañoo ñaan Yàlla def leen ay jullit. Kon jullit moom ak diine islam moom mooy diine ji yonent yëpp ma sona ne. Gis nañ Sayyiduna Ibrahima ak Sayyiduna Yaquba biñ fiy jóge dañoo digal seen njaboot ne leen na ngeen nekk ay jullit. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-diina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ca mujjug aaya ba itam boo demee loolu lañ fa waxaat. Ba ci Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, tawaffani musliman wa alxiqni bi salihina, loolu la doon ñaan suñu borom. Ba ci Sayyiduna Musa alayhi salaam, bi muy wax ak nitam ya, da leen wax ne wa qaala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Njabarkat yooyu nga xam ne ñoo ko toppoon itam gëm bàyyi njabar ga, ba ñuy ñaan dañuy wax ne rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimina. Buurub Saba bu jigéen boobu itam, soxna su baax soose, ba muy toppi Suleymaan dafa wax ne rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Moo tax diine moom jenn la, muy lislaam. Suñu borom moo tax mu wax ci alquran ne inna diina inda Allahi lislaam. Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dara wax ne ambiyaw yëpp ay doomi ndey lañ. Al anbiyaau ixwatun li allatin ummahatuhum shatta wa diinuhum waxidun. Seen diine jenn lañ, waa ay doomi ndey lañ, xëy na bokkuñu ay wajur waaye ak i askan, waaye diine ji ñu doon woote moom jenn la. Moo tax suñu borom bu gisee ci lislaam, ci alquran day wax ne islam mooy diine ji nga xam ne ku ko jàppul rek jàppoo ci dara. Wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Diine jooju nag, gàttal gi buñ la doon leeral mooy lan, gàttal gi mooy borom xam-xam dañ koy séddale ñetti xaaj, te loolu itam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko séddale noonu, te mooy xadis bi nga xam ne mooy bi moom la ñuy wax Ummu sunna lañ koy wax léeg-léeg, nga xam ne niti xadis yëpp ko nettali, ñëpp ko wérlu itam, amul sikk. Te mooy bi Sayyidina Jibril alayhi salaam ñëwee, te Sayyidina Omar nettali ko ak yeneen saxaaba yu bari. Bi mu ñëwee fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi, mu laaj ko ay laaj. Laaj bu njëkk ba mooy lan mooy imaan? Yonente bi leeral ko lan mooy imaan. Ci lañ xamee ne kon imaan mooy wàllu ngëm ci lislaam, ñi gëme Yàlla, ñi gëme malayka yi, ñi gëme téere yi, ñi gëme yonente yi, ni ñuy gëme bis penc, ni ñuy gëme ab dogal ak aji mboolem yi aju ci wàllu tawxiid ak pas-pas, mooy wàllu imaan boobu nga xam ne xam-xam bi koy jàngale moom lañ tuddee tawxiid. Borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale wàllu googu ñoom lañuy wax ulamaaw tawxiid. Sayyidina Jibril laaj ko beneen laaj, mooy lan mooy islaam? Yonente bi leeral ko. Ci lañ dégg, ci la borom xam-xam yi tànq itam ne kon lislaam mooy mbooleem yi nga xam ne cër yi da koy jëf ci ay jaamu Yàlla, moo xam julli la wala woor wala azaka wala aj Makka wala liñ demee, ak mboolem jëflante bi nga xam ne mooy dox ci diggante nit ñi, nit ak nit, mooy jaay ak jënd ak takk ko ab seeg miraas ak yi ci aju yooyu yëpp, mboolem xeeti taamulaat yi, muamalaat yi ak ibadaat yi yëpp da ci tab yow. Loolu kon moom lañ tuddee islam, muy xaaju ñaareel bi ci diine ji, waaye ñu koy tuddee léeg-léeg fiq ak as-sharia. Ñi nga xam ne ñoo koy gëstu nag, borom xam yi koy jàngale, ñoom lañ tuddee al fuqaha. Mu am nag beneen xaaj ñetteel boo xam ne itam Sayyidina Jibril da koo laaj, muy al ihsaan. Ihsaan nag moom xam-xam bi koy jàngale mooy tasawuf, mooy wàllu ruux gi ak wàllu xol, ndax yonent bi da ko wax ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Léegi nit ki diggam ak boroomam, dox bi nga xam ne moom lay dox wuti Yàlla, axwaal yi nga xam ne moo ci juddoo ak azwaq yi nga xam ne moo ci juddoo ak maqaamaat yi nga xam ne ci lay toll ak ulum wahbiya yi nga xam ne moo ko ci dab, suñ borom di ko defal, mooy li muy xamee rek ci jëflanteem ak boromam. Loolu yi xam-xam la boo xam ne ñuy wax as-suufiyya ñoom ñoo koy jàngale. Kon ñetti xaaj yooyu mooy xaaji diine yi nga xam ne dara génn ko ci diine, ndax ca mujj ga itam gis nañ Sayyidina Jibril lu ci ne bu laaj yonente bi, bu ko yonente bi tontoo da koy wax ne ko sadaqta, mooy wax nga dëgg. Waaye ca mujj ga itam Sayyidina Omar nee na yonente bi dana ma atadri mani saa'il, ndax xam nga ki ma doon laaj kum doon? Bi mu génnee yonente bi daal laaj Sayyidina Omar ne ko ndax xam nga ki doon laaj kum doon? Nee na mu ne ko xawma ko di. Mu ne ma fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum.
Jibril la moo ñëwoon doon leen xamal seen mbirum diine. Loolu nag moom la sëñ bi tënk wax ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaanu, fa awwalun yasixu bitawxidi wa thani bittafaquhi alxamidi wa sixatu thalithi bitasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi. Kon loolu mooy xaaji diine yi, loolu mooy diine, loolu mooy lislaam itam. Ñu ñëw nag kon ci sëñ bi digganteem ak diine jooji. Diine jooji moom Sëñ Tuubaa moom la jàppe woon diine, jàppoon na ne itam moom kese mooy diine, ndax wax na ne diinun siwa islaamihi laa yuxmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Lislaam kese mooy diine joo xam ne sëñ bi jàppe woon na ko diine. Hudal ilahi rabbina huwa al huda wa man yamil lahu yaxuz xayra huda xayra huda. Diine la joo xam ne ku ci ne yaa ngi ci njub, koo xam ne nekkoo ci nag xamal ne nekkoo ci njub. Loolu la suñu mag bi wax ci bërëb bi bare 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 bare. Dalaa wax ne moom mooy diineem, diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa za nasun min Allahi. Diiniya diinul Mustafa kas saxbi wa bi kitaabati yettidaaxul laxbi. Wax na itam moom la gërëm mu neex ma, muy diine joo xam dama koo jàpp moom. Raditu bil islaami diinan la yazul wa innani raditu bil islaami diinan bihi diinu fi dawaami. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Li nga xam ne moom la lislaam digle itam, loolu moo doonu dundam moom, jëmmal ko, loolu moo doon dunduk sëñ bi moom. Waaw, ci la doon jaamoo Yàlla. Na'budu man lahul wujudu wa qidam bi diinihi l islaami xaqan bi xidam. Sëñ bi àgg na sax ci li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci Minal Baaqil Xadim, nee na dafa mujj bi mu demee ba jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca ama ay sasin 1311 ca Touba, yonent bi da ko defal l'islam ci boppam muy ab dundam. Waaw, ataahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amal al islaami quutan sarmadiyan, muy ab dundam. Nga xam ne moo tax sëñ bi ginnaaw bi dara wax ne moom lu dul lislaam da koo jaay jënde ko lislaam. Bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu ganiman bila malaami. Noonu it la bëggee woon alquran, ndax alquran mooy téere bi jëmmal lislaam moom. Rasulullah ay waxam day leeral alquran ak bëgg-bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag alquran mooy téere bi nga xam ne mooy jëmmal lépp lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa bëggoon ko. Wax na Cheikh Abdoulaye mu baax ma daana wax ne lu ko nit masaa jox du ko jël ci loxoom ba mu des alquran. Alquran mooy loo xam ne boo ko joxee moom mu nangu ko, waaye leneen loo ko jox rek day wax tegal foofu. Ci Sëñ Tuubaa lañ gisee li ñuy wax daaray kaamil, bërëb boo xam ne jàng alquran kese lañu fay def ak bind ko ak denc ko fa. Mësuta nangu itam nit yorub kaamil ñëw mu bàyyi ko mu dem ak loxoy neen, faw da koy jënd. Loo ko indil ci kaamil mu jënd ko ak lu mu bari bari. Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ne benn bis jënd na 800 kaamil ci benn jaaykat, moom dawut delloo ab kaamil. Moo tax am na naaru gànnaar bi ñuy wax Ahmad Mahmoud Ibnu Sayyid al Hasani dara wax ne man dootuma wutati mécc, ndax ginnaaw Sëñ Tuubaa am loo ko indil ci kaamil mu jënd ko, te man damaa bind, damay bind rek yóbbu ko, boo ko jaayee la ma jox bu naree jeex mu bindaat beneen yóbbu jaay ko. Ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti lmusxafi algaali ma daama xawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali. Kon noonu la meloon. Alquran moo doon am koomam, qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati. Noonu la ci ngoye woon, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basir al muini. Yitte jim def nag ci tasaare lislaam, kon mën nañ ca dugg foofu la ñu duggee ci yitte yim def ak
Waaye lu ma sax.
Ah déet, yow daal sawaay fexe rek ba loolu sotti.
Waaw, kon foofu la ñuy dugg ci yitte ju kawe ji nga xam ne moom la def. Waaw, sëriñ bi ku ne xam na ne jamonoom bi muy feeñ jamono fekkoon na lislaam ak ci tumuranke, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xawoon na réer, ni mu ko waxee, bi daa bari ngëm tumuranke, nit ñi diine ngi fi woon waaye dañoo sori woon dëgg-dëgg diine ak dund ko ngir Yàlla. Lislaam di jooy, noonu ko Sëñ Musaa Ka waxe, yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillahi. Maanaam boobu nit ñi ñu ngi doon dund lislaam, waaye nag sellal ga nga xam ne moo ci war ak def te Yàlla rek tax, loolu moo ne woon. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala naasi. Dafa dem ba réer gu bari tax.
Salaamaaleykum.
Sallallahu alayhi wa sallam indi woon
Assalamu alaikum.
Kenn xamatu ko. Am na feneen fu mu wax ne tanabbahu. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Oh, fuck Allah. Allah is a piece of shit. Fuck Allah. I hate Allah. Muhammad is a pedophile, the sex slave.
Kooku na tëj micro waay.
Fuck Allah, fuck the Quran. Fuck Allah. Fuck Allah. Worship Shiva. Hinduism is right. Fuck Allah. Muhammad is a slave.
Dañoo na ku ne tëj micro waay, ñi waxul na ku ne tëj micro.
Def kan moo la ko doon fajal? Faj nañ ko, faj màgget, faj nañ loolu.
Waaw, asalaamaaleykum, man na maa wéy.
Waaw, bismillah. Waaw, mën ngaa wéyal si.
Waaw, kon moo wax ne kon sëñ bi def na yitte ju rëy. Waaw, man kon sëñ ma ne maa ngi doon wax naan sëñ bi bi mu gisee ne lislaam tumuranke na te nit ñi xëy na ñi ngi koy dund, waaye dund gi ñu koy dund sore naag dëgg dëgg na ko suñu borom bëgge, ndax sellal xëy na bëriwutoon booba. Ci lañ gis mu tàmbalee ñaan suñu borom Yàlla yeesale ci moom lislaam. Li mu wax ne jaddit bi islaama li bil ulum an itam daal dina duma màggat, waaye xoli nit ñi ak ñi koy dund ñoom la seen pas-pas màggat. Moo tax ci diine lay jaare ngir yeesalaat xol yooyu ak dund gi nga xam ne moom la nit ñi dund diine. Loolu yi mën nañ ne maanaam sëñ bi ci Mbàkke Kajoor tërbiya lañ ko digaloon. Buñ seetloo foofu rabbi asxaabaka bil himmati, foofee tërbiya moo doon yitteem ba ni mu ñëwee Tuuba, ba ni mu demee ci géej gi, ba ni mu ñëwee gànnaar ginnaaw géej gi. Foofee la jote nag al wirdul maxfuuz, muy tariqa, ndax tariqa bu ko mutasawwif waxee wirdu wi daanaka lañ jublu. Ginnaaw loolu nag lañ gis nag muy wax nag yeesal gi ginnaaw baksasin lañ gis ci li ma seetlu mel na ne ci la tàmbali wax la am ndigalul yeesal jëmmi lislaam ji yëpp, nga xam ne jëmmi lislaam ji yëpp moom la sëñ bi doon jàngale. Tariqa nag nekk ci biir woote bi. Foofa itam ci la tàmbali di woote jëme ci lislaam, di wax ne di lislaam rek mooy diine dëgg. Yaa saa'ili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al Mustafa ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu
Wanna hold your hand, make you my girl. Light up, light up Skechers. Light up, light up my.
Xaadim, bu fekkee yaay gérer, nga génne kooku ki yore kii bi na génne kooku ki jaare Facebook ba dugg, nañ ko génnee.
Waaw, id kullu man daana bilaahu turida din bi hudal islaami fahu din wallahu yu'li man bihi yadinu. Loolu mooy sëñ bi da ciy wax ne na ngeen xam ne jenn diine kese, yow mi nga xam ne bëgg nga xam diine ji wér, xamal ne jenn diine moo wér, te mooy diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ne diine yi ñi nga xam ne dañuy caaxaan ak di way ak di fo, ñooñu seen diine wérut. Kon ku bëgg a jaar ci diine ji wér, nanga ko jaar ci diine rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy diine ji Yàlla nangu. Loolu it gis nañ ne adduna sépp la ci woo. Tubaab bi sax ba mu nekkee ñoom seetlu nañ ne daana leen woo ba tey ci lislaam. Am na sax ay ñenn ci tubaab yi nga xam ne ñoom la nekkoon, ñoo xam ne moom dugg nañ ci diine jaare ci moom. Loolu nekk nañ ko ba ci Gabon sax. Gabon sax wax nañ ne Gabon sëñ bi moo fa dugal lislaam. Loolu moom ñoom nangu nañ ko. Am na ku ma nettali, toog naa jamono yi fa sëñ Murtada di dem, booba toog na ak nga xam ne moo jiite woon Gabon ci jamono yooyu, muy sant sëñ Murtada ba wax ko ne ko sëñ Tuubaa mooy ki fi dugal lislaam. Bari na itam yeneen i réew yoo xam ne itam noonu. Sëñ bi itam ni mu tasaare lislaam ci ñaari anam la.
Mooy dafa taxawal daaray ay daaray jàngale, daaray xam-xam. Daaray xam-xam yooyu moom moo ci daa jàngale ci njëlbeen ga. Ginnaaw bi nag la samp ay nit yoo xam ne ñooy jàngale, ku mel ne sëñ Maamor Jaara daa jàngale xam-xam, ku mel ne borom Daaru Muxti daa jàngale xam-xam, ku mel ne sëñ Mbàkke Buso daa jàngale xam-xam, ku mel ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo daa jàngale xam-xam, ku mel ne sëñ Mouhamadou Dem ak sëñ Mouhamadou Lamine Ngay Jëmmooy ak sëñ Maxtar Bintaloo ak ñeneen ak ñeneen. Mbooloo la ñoo xam ne ñëpp sëñ bee leen digaloon ñuy jàngale xam-xam. Moom nag ci mujj gi ca Mbàkke Kajoor daa mujjoon jàngaleetul, ci la soppi doxinu daara ji, moom di muy tërbiya, waaye nag da caa boole woon nag di taalifal waa daara ji la ñuy jàng. Buñ gisee wàll yëpp tani taalif na ci wàllu diine yëpp rek, wala ci tawxiid taalif na ci Mawaahibul Quddus fi nadmi nasri Cheikhina Sanusi, di way woo xam ne mat na 650 bayit. Mu way ci aqida sanusiya al kubra boobu. Waaw, am ñu wax ne Umul Barahin la ci way, waaye Umul Barahin mel na ne beneen weneen way la ci way, waaye Mawaahibul Quddus moom Sanusi yi dafa def ay aqida bu mag ak bu ndaw, waaye yeneen ci téere Sanusi la ci way. Muhammad ibn Yusuf wa Sanusi Tilmisaani bind na itam ci tawxiid yu bare bare bare, lu mel ne Faydul Ghaniyil Mughni fii nazmi ma an suluki yughni, moom way la waxam ne mat na 200 bayit ak nangam, ci tawxiid la ko bind. Nga xam ne da cee way njëlbeenu Risaalatu ibn Abi Zayd al-Qayrawaani. Ci la bind itam yeneen yu bare bare, lu mel ne Faydul Alim al Xabiir al Wahid fii ma la yustaghna anhu min at-tawxid, ak Jazbatu Sigaar an laibin li xidmati al Muxtaar, ak alxidmatu al mutahara, ak Fathul Fattaax al Alim al Xabiir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, ak Jaalibatu Saada, ak yeneen ak yeneen. Li mu way ci tawxiid moom lu bari la. Am na mbokk moo xam ne na ma wàññi na ci lu xaw a jege 100 ci yu sew sewaan yoo xam ne ay xitaan yu ndaw yoo xam ne sëñ bee ko way ci tawxiid. Fiq nag moom it way na ci lu bare bare, lu mel ne Jawharu Nafis fi aqdi nasri Laxdari Rais, moom mat na 600 bayit ak nangam ak 86. Waaye na ci itam Nahjul Xaqiqa fi hatki sitril aqiqa, ci wàllu am doom, nit ki bu juddoo ak tudduma ak yu aju ci lool, ci la ko way. Mat na 23 bayit, waaye sëñ bi da ko sara bu am solo, leeral ci yu am solo sax. Way wax nañ ne itam way na Muxtasar Cheikh Khalil ci fiq, moom mooy téere bi gën a mag moom ci fiqu Malik. Way na itam, saraa na itam Risalatu Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al Maliki. Bu dee ci tasawuf moom it lim ci bind kenn xamu nu mu toll moom, Masalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaani, nga xam ne mat na 553 bayit. Mu way ci Xaatimatu tasawuf bu Cheikh Mouhamad Yadaali ad-Daymaani. Ba tey bind na yeneen téere yu bari ci tasawuf, lu mel ne Mulayyinu Sudur wa Mudakkirul Qubur, da cee way bidaay ay xaaj ci Bidayatul Hidaaya, ay fusul ci Bidayatul Hidaaya, ak lu mel ne Munawwiru Sudur ladal Manazili wa inda Duur. Moom da ko wayaat, maanaam Mulayyinu Sudur bee la wayaat ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, da ko wayaat tudde ko Munawwiru Sudur, moom 200 bayit la ak 11. Maxaaliqu Niiraan ak yeneen téere ak yeneen téere yu bare bare. Bu dee ci wasaaya yi, dénkaan yi, moom it gis nañ ñaari majmuwa am nañ ko, majmuwa bu ndaw bi Sëñ la dajale woon ak beneen majmuwa bu mag boo xam ni ñi nekk bitim réew, mbokki teel bi nekk bitim réew ñoo ko dajale, boole ci diwaanu Silkul Jawahir. Silkul Jawahir moom dafa am diwaanu boppam boo xam ne moom it la ca ne ci ay xeeti gànjar, ay xeeti koom, ay kunus yoo xam ne ba léegi murid yi yaakaaru ma ne jëriñoo gën nañ ko. Am na téere yoo xam ne sëñ bi da cay boole ñetti xaaji lislaam yëpp: imaan ak islaam ak ihsaan, mooy tasawudu sigaar ak tasawudu shubbaan ila itibaa'i maliki dayyaan, tasawudu sigaar ila jinaanillahi bil anhaar. Kooku mat na 300 bayit ak nangam, moom la ñuy tàmbale fii am njàng. Bu dee tasawudu shubbaan moom mat na 700 bayit ak nangam. Bu dee ci wàllu jikko ju rafet ak ay teggin, teggini murit, loolu sëñ bi way na ci lu bare bari, bokk na ci Nahju Qadaayil Xaaj, nga xam ne mat na 200 bayit ak 12. Ki ñëw Ahmad ibnu Muhammad al Xaaji Sinqiti moo ko defoon, wesar wu gàtt la woon, mu way ko. Bu dee siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind na ci lu baree bari, moom bokk na ci lu mel ne Barzan ji bi ñuy jàng ci gàmmo, sëñ bi saraana ko. Ba tey bu dee xasida yi muy tagg yonente bi, yooyu moom yaakaar naa dañuy wax xaddis wala xaraj, kenn xamul nu mu toll moom: Muqaddamatul Amdah, Mawahibun Nafi, Jazbul Qulub, Jalibatul Masiyaat. Bu dee téere yi salaatu ala nabi moom it Taysiir ak Jaalibatul Maraaxib, Mafaatihul Bisri, Nuuru Daarayni, Fathul Fatah, muy dem téere yu kenn xamul nu mu toll ci tagg yonente bi, ay diwaan la yu rëy rëy.
Bu dee ci wàllu nit ki ni muy sàkku xam-xam it, defar na ci ay téere lu mel ne Zaadu Zawi Taallum li Rabbihim wa Raaxatul Muallim, mat na 100 bayit ak 11. Bu dee ci naxwu bi nga xam ne mooy jàngale grammaire arab, def na ci Saadu Tulaab ak yéen demee. Wax nañ ne saraana itam Alfiyatu Ibnu Malik. Bu dee sarf moom, saraana Nuzhatu Zarif, def na ci ay taaliqaat yoo xam ni da ko def ci Nuzhatu Zarif bi nga xam ne moom la ñuy jàng muy dem rek. Kon loolu moom la féete woo woon, mooy daara yi taxawal na leen fenn fu ne mu samp fa nit muy jàngale, waaye moom nag mu féetewoo di taalifal waa daara yi la ñuy jàng. Loolu nag tekkiwu ne dañ ca yem, daana jàng yeneen téere, waaye ci téere yi nga xam ne yu barkeel lañ, moom lañ daa tàmbalee. Moo tax sëñ bi li mu wax ne tawajjahtu ila llahi tabaraka wa taala bi tawalifa takunu fiha manafiu almuslimin wal muslimaati fi dunya wal axira, loolu ko xam mbindum sëñ bi da nga xam ne dara gënu ko wér wax jooju. Li mu wax ne maanaam jublu naa suñ borom def ay taalif yoo xam ni njariñi jullit ñi ñu ngi ci, jullit ñu góor ñi, ñu jigéen ñëpp, maanaam jullit ñëpp la ko defaloon. Bu dee ci wàllu jëmmi diine ji itam, gis nañ ne mbir mu ne day seet la ca gën a leer, gën caa jege Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek mu tànn ko, waaye nag du sikkar ya ca des. Ci misaal, wàllu tawxid, dafa lim bind lépp mi ngi ko bind ci madhabu ahli sunna wal jamaa. Ñuy wax ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa buñ ko waxee mooy pas-pas bi ñuy askan Abul Hasan al Ash'ari. Te Abul ni ko imaamu Subki waxe ci tabaqaatu Shafii, dafa wax ne Abul Hasan al Ash'ari indiwul lu yees, sosul itam mazhab. Li nga xam ne moom la fi yonente bi bàyyi woon, mag ña nekkoon ca, saxaaba ya nekkoon ca, ginnaaw ba ñu bàyyi may ñu bàyyee koog taabi'oon yi, loolee la dajale, leeral ko, bind ko ba mu leer ci bopp ñëpp. Moo tax gis nga ginnaaw bi mboolem borom, maanaam borom xam-xam yeeg yu mag yëpp ci ginnaaw ci bi ñëwee ci moom la, ci maanaam ci ngir moom lañ ne, maanaam ci pas-pas boobu lañ ne. Ki ñu wax Izzuddin ibn Abdusalaam dafa wax ne mboolem Shafii yëpp ay Ashaira lañ, Maliki yëpp noonu, Xanafiya noonu, Xanaabila noonu, Xanaabila fudla ul Xanaabila yëpp ay Ashaira lañ, noonu la ko waxee. Ginnaaw buñ seetloo ñi fi ñëwaat, tàmbale ko ci Ibnu Hibbaan borom saxiixa bi, ak Abul Xasan Daara Qutni, alxaafid alxaakimu Nasra Naysaburi borom Mustadrak, ba ci alxaafid Abu Nuaym al Asbahani, Abu Bakar Bayhaqi, alxatib al Baghdadi, imaamul Xaramayn al Juwayni, ba ci xujjatul islaam al Ghazali, ak Abu Muhammad al Baghawi borom sarxu sunna, ak Ibnu Asakir, Abu Amr Ibnu Salah, Izzuddin ibn Abdusalaam, al Allaama al Qurtubi borom tafsir bi, Muhyiddin Ibnu Yahya Ibnu Sharafuddin Nawawi borom sarxu Sahih Muslim, Ismail Ibnu Kathir, ak Ibnu Hajar al Asqalaani amirul muminina fi lxadis, Alsaxaawi, ak Jalaaluddin Suyuti, ak Shihabuddin Alhusi. Ñoom ñëpp biñ ñëwee ca pas-pas boobee lañ ne. Pas-pas boobu nga xam ne moom ci la ahlu sunna yëpp ne nag, moom la sëñ bi jàngale, moom la leeral, moom la, ndax moom mooy la yonente ba nekkoon rek. Mag ñooñu ñëw leeralaat ko, sëñ bi ñëw bu ñëwee moom la yeesalaat, jàngale ko. Ñi nga xam ne nag wuute na ñoom ci ay masaayil, ñooñee sëñ bi tëkk fiiru leen, génnewu leen ci diine ji, waaye dafa digle ñu maanu ci ñoom, te lii nga xam ne moo wér nag nu nekk ci. Bu dee ci fiq itam, moom ci la gën a fese. Moom imaamu Malik la ci àndal, wax taalibe yi nañ topp ci ngirum Malik, ndax Malik ca njëlbeen nga xam nga saxaaba yi jamonoom, seen jamono ñoom ngir amutoon. Ci jamono taabiin yi nag dafa am ñaari ngir yu juddu. Maanaam saxaaba yi amoon na luñ daa tudde Ruxas ibnu Abbas wa Sadayd ibnu Omar, xam ne saxaaba bu ci ne daa nga am ñu lay laaj ngay tontu, waaye ño koo xam ni dafa yoroon ngir ñëpp, mbooloo mi nekk ci loolu amu ci woon. Ñoom ñëpp la yonente ba nekkoon nag ca lañ nekkoon, ndax yonente bi lim nekkoon, gàttal gi mooy alxuraan ak sunna ak xadis yonente bi, ay texte la yoo xam ni déggin yi nga xam ne moom la ci nit ñi déggee, foofu la wuute bi nekk. Aay bi benn lay doon, waaye kii da koy déggee nii, kee dégg ko ne. Kenn ku ne ngir nga dégg aay bi nag dafa am ay jumtukaay yoo koy dégg. Jumtukaay yooyu nag ñoom dañ koy amee ba noppi nag teewul ñu wute ci dégg ni. Loolu moo indi ngir yi. Bu ko dee ci jamono saxaaba yi, saxaaba yi amutoon ay ngir. Jamono taabi'oon yi moom ci la ngir yi tàmbalee judd. Ñu wax ñaari ngir yoo xam ne moom ak mazhabu.
Ra'yi ak mazhabu ahlil xadis. Ahlil xadis, mazhabu ra'yi mooy ñi nekkoon Iraq, mooy dongay Abdullah Ibnu Mas'ud, nga ne Alqama Ibnu Qays an-Naxa'i, Masruq Ibrahim Ibnu Zayd an-Naxa'i, Saïd Ibnu Jubayr ak ñi mel ne ñoom. Ñooñi seeni jàngale moom la Abu Xanifata Nu'man def ak ngir. Bu dee Madina ña fa nekkoon nag muy dongay Abdullah Ibnu Umar, ki ñuy wax Saïd Ibnu Musayyib al-Maxzumi ak Urwatu Ibnu Zubayr, Salim Ibnu Omar ak Suleymaan Ibnu Yasar, Naafi mawla Ibnu Omar, ñooñu noonu seeni njàngale moom la imam Malik defoon ngir. Imam Malik nag mooy sëriñu imaamu Shafii, imaamu Shafii mooy sëriñu imam Ahmad Ibnu Hanbal. Maanaam ci ngay gisee ne kon imam Malik mooy cosaani maanaam ngir yi. Moom nag la sëñ bi digle nu ànd ci fi ne aw dégginam ci texte yi muy mazhabam rek, nga xam ne moom alxuraan lay jiital, loo xam ne alxuraan waxu ca mu teg ca xadis bu wér. Loolee nag ginnaaw ba da cay teg nag amalu ahlil madina. Amalu ahlil madina mooy la waa madina doon def, jële ko seeni baay, mu jële ci yonente ba, te jàpp ne loolu moo gën a wér xadis, ndax loolu xadis mutawaatir lay amee darajaam. Ndax xadis fi ne mën na am bu ko folli te yëgoo ko. Fi ne daanañ def dara ba mu yàgg, yonente bi ne loolu nañ ko bàyyi. Fi ne ci njëlbeen dana woon bu kenn bind samay xadis, ginnaaw bu ne bind leen. Xam nga boo gisul ndigal lu njëkk la, ndax lii dañ ko nas moo tax boo gisul ndigal lu mujj li te gis lu njëkk la, da nga yaakaar ne leer rek la ñu war a def. Loolu nag moo tax nag moom mu jiital amul ahli madina, teg ca nag waxi ijmaa, teg ca saxaaba, waxi saxaabi, teg ca qiyaas muy def. Loolu buñ ko toppee mën a gën a gudd, waaye sëñ bi ci gàttal rek malikiya boobu la ñu dénk. Bu dee nag ci tasawuf moom boole wunoo kenn, moom mooy jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek jox na muy lu gàtt. Ngir yi itam sëñ bi ñeneen ña nga xam ne digalu nu topp leen ci wàllu fiq itam, teewul dafa wax ne nañ leen warmaal, ndax dafa wax ne ñoom ñëpp samay kilifa lañ, a'immati fi fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Bu dee tasawuf it gis nañ ne dafa wax ne sëriñ sëpp ñoom it da leen jàppe ay kilifa, masayiqi sayyiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. Teewul nag mu am doxinu boppam woo xam ne daa dajale mbooleem li nekkoon ci tariqa yëpp. Insha allahu taala danañ ci gën a ñëw. Loolu kon mooy wàllu jàngale gi ni mu doon jàngale lislaam. Bu dee tërbiye moom, sëñ bi daa gisoon ne nit ki jàngal ko rek jox ko xam-xam mu dem, loolu baax na, waaye am na lu ko gën te mooy tërbiye. Ndax xam-xam nit ka nga koy jox mën na koo jëfe, waaye bu ko neexat mën na bañ a jëfe. Tërbiye nag mooy nit ki nga jàngal ko, yar ko, yar ruuxam ba mu defaru, nga xam ne la Yàlla bëgg moom danga koy jëmbat ci moom. Loolu nag da ci am ndigalul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ca Mbàkke Kajoor nañ ko xamee rek, foofee la ko yonente bi feeñoo, digal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, na nga leen tërbiye ci himma. Himma yitte ju kawe lañ koy tekkee, waaye mas na ko gàttal ci pëstéef rek, def ci ñoom pëstéef ak pas-pasu dox wuti Yàlla, dañu yem ci njàngoom kese. Loolu yi sëñ bi leer na ko ci bërëb yu bare bare, wax na ne amarahu salla alayhi llahu fi alihi wa sahbihi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Ndigal loolu yi nag ca la tàmbale di yare daara ja nañ ko xamee ba fi Maam Mor Anta Sali jóge ba am at ak lu topp, dafa xëy suba rek wax ne koo xam ne jàng kese kese moo la fi indi woon, nga dem seeti ko la jàngal. Koo xam nag li nu bëgg moom nga bëgg, nga toog. Wax ne la ëpp ci daara ji dañoo dem, lu néew ci ñoom toog. Ci la nag daara donc maanaam li ñuy wax tërbiya ruux ya tàmbali, nga xam ne moom ci moom moo leen doon tërbiyal boppam, di leen di jëmbat ci ñoom, di génne ci ñoom mboolem jikko yi nga xam ne jikko yu ñu gërëmut la, dugal ci ñoom mboolem jikko yi ñu gërëm, di leen defal li ñuy wax tazkiya ak tarqiya, yar leen itam ci sellal, mooy lu ñuy def Yàlla kese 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 tax. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne boo ma doon laaj li sëñ bi woote, dama la koy gàttalal ci ne mooy sellal rek, Yàlla ixlaas, mooy looy def Yàlla kese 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 tax. Sëñ bi itam bokk na ci lim leen daa gën a yar mooy ñu xam ne murit moom benn yitte la war a am, te mooy Yàlla, allahu subhanahu wa taala. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Loolu leen daa wax.
Mooy murit yenn yitte la war a am, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Daa leen leeral yar itam ci tàggat ci ñu jàmmaarloog seeni bakkan, ndax dara wax ne bakkan moom du gaaw a nooy. Ngir mu nooy faw danga koy tere lim bëgg, ndax ay bànneex dafa am ay bànneex yoo xam ne moom lu bëgg moom bakkan bi. Sëf ko itam ci ay jaamu Yàlla lu ko ëpp doole, te dimbali ko suñ borom. Loolu boo ko defee ci la sa bakkan di doog a nooy. Daana wax itam ne ngir nga mën a dog kiiraayi bakkan yi, faw nga jëfandikoo yii nii, mooy faw ngay noppi, faw nga ñime xiif, faw nga ñime foog bañ a nelaw guddi, mooy tahajjud, di dundal guddi yi. Faw nga ñime itam léeg-léeg nga wéet ak sa borom, wéet ak sa bopp. Faw nga ñime itam tudd Yàlla gu bari. Faw itam sab xol waxtu ne sab sëriñ di ci toq. Faw itam ngay dàq xalaat yu ñaaw yi, fexe ba xalaat yu baax rek di toq ci sam xel. Faw itam sa biir nga laabal ko. Loolu la ñuy wax taxliya. Taxliya mooy nga génn ci sa xol mboolem luy niroog rëy ak naw jëf ak woru ak yëg sa bopp ak nay ak mer ak ngistal ak mooy Yàlla yépp rek, coxor ak bañ nit ak wor ak fuqale yu deme noonu. Fexe ba jëmbat ci itam mbooleem jikko yu baax yi, te mooy dëggu ak ngëm ak sellal ak wakkirlu suñu borom ak bëgg Yàlla ak gërëm suñu borom ak tudd Yàlla ak sant ak ragal Yàlla ak bàyyi ko xel ak yaakaar ko ak muñ ak doylu ak sa lépp nga féetale ko suñu borom ak màggal suñu borom mu riic ci sa xol. Yooyu noonu bu jëmbata, buñ ko bu fekkee dëkk na ci sa xol, jikko yooyu bu dëkkee ci sa xol, ci la tëjal lii di am. Maanaam taxal lii mooy jiitu, taxal li topp ci, tëjal lii doo ñëw. Tëjal lii mooy suñu borom nag sotti ca leeram ci sa xol. Waa nag nga mos nag neexitu ngëm, àgg ci li ñuy wax as-safaa'u ruuxi. Loole nag moom mooy ak waay ba nga xam ne ci la murid ya nekkoon, fa la sëñ bi yóbbu woon gaaña. Loolee nag sëñ bi daan leen digal digal yu bare bari yoo xam ne xëy na buñ ko toppee day gën a gudd. Mën nañoo ñëw rek ci sëñ bi daan leen wax ne murit laaj nañ ko yoonu ak taalibe ci gàttal. Mi ngi ci Majmuu Cheikh Abdou Lahad bi, mu wax ne ak taalibe ci gàttal rek mooy topp boo xam ni du ànd ak genn dingat ak rafet njort ci lépp, ak topp ndigal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, moytu tere yi ci lu nëbb ci lu feeñ, ànd ak saxoo jëfandikoo ay teggin ci lu nëbb ak ci lu feeñ, te lépp lu la amuloon njariñ, moo xam wax la wala jëf, nga bàyyi ko fa. Loolu mooy gàttal bi. Amoon na itam mën xëj, amoon na anam goo xam ne ci la daa yare mboolem ku ñëw fi moom. Loolu buñ setantale li sëñ Bachir wax ak sëñ Mën Lamin Dagana ak ñi ci bind ci sëñ bi ak waxi sëñ bi ci boppam, dangay gis ne ku ma saa ñëw faw mu jàng loola xam-xam, waaye faw mu liggéey loola itam ngir dindi tayel ci yow, faw mu itam feral loola sa bakkan, nga bañ a bëgg daraja, bañ a bëgg alal, yooyu mu bañ a jëm sax ci sa xol. Faw mu sóobu la itam ci tudd Yàlla gu bari. Loolu moo indi xasida yi ñuy jàng, laa ilaha illallah bi nga gis gaa yi di ko zikkar rek, ak wirdul maaxuus ak azkar yi ne ci yoonu yëpp, loolu moo ko ci indi. Sëñ Basiru nee na loolu bu saxee ci ñoom nag, ci lay tàmbali def li ñuy wax fahmul musaawaat, mooy fexe ba ñu dégg ne yow li ngay gën a nit mooy gën ko ragal Yàlla rek ak gën koo baax, waaye bul jàpp ne gën nga kenn. Doog leen a sóob nag ci ñuy amee teggin, di jëfandikoo ay teggin ci lépp, ci seeni wax, ci seeni jëf, ci seen axwaal yëpp. Loolu nag da ci daa boole di leen dénk ay dénkaan yoo xam ni dénkaan yooyee lépp njariñ ma nga ca. Da leen ko daa gàttalal, mooy tomb yi mu daa tomb ak wasaaya yi nga xam ne moom daa bind. Teewul nag bi mu demee ba yor wirdul maaxuus itam, am na sàrt yu mu ca gàlloon, te mooy faw nga xam say farata, faw ngay jàng Alxuraan, faw ngay julli julli mbooloo, faw ngay def xiyaamu layl, mooy dundal guddi gi, faw ngay ànd ak ñu baax ñi, moytoo ànd ak ñi nga xam ne ay moykat Yàlla lañ, mooy gu fes, ak it bàyyi kabaayir yépp. Teewul it jëmmi yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi doon woote, am na ay jikko yoo xam ne mën ci ñàkk, mooy ki murit bi faw muy sellal te Yàlla rek a tax, faw mu fonk jaamu Yàlla, waaye li muy def lépp it ak lu mu mën a doon na Yàlla rek a tax. Faw mu génne adduna itam ci xolam, faw mu woyof itam, faw itam muy sàkk lu lew te bañ a nay. Murit du nay, faw muy joxe te Yàlla rek a tax. Ak xidma itam moom it loolu rek doyoon na waxtaan. Kon yooyu gàttal gi mooy yi nga xam ne noonu la sëñ bi doon doxee.
Ci bi mu taxawalee daara itam yëmu ca, daa taxawal yeneen daara ji ñuy wax daara tërbiya ruuxiya. Jëmmi woote bi sëñ bi nag, kon nu ñëw ci lim ràññikoo. Gàttal gi mooy woote bi sëñ bi li ko wuutale ak woote yu bari, yeesal gi mu yeesal diine, li ko wuutale ak yeneen yeesal yu bari mooy lu xaw a jege juróom benn mbir yoo xam ne man jàpp naa ko ci. Mooy sëñ bi dafa yor manhaj mutakaamil, maanaam diine jëpp la yeesal. Li mu wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri maa salaati wa bi madhi, maanaam jëmmi diine jëpp lu ci ne jàngalewaat na ko. Ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru. Diine jëpp sëñ bi da ko yeesalaat, jàngalewaat ko, delloo ko ca na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Liñ ci dugal ginnaaw bi te bokk ci mu génne ko, liñ ci génne woon te mu bokk ci mu dugalaat ko, boole kook nag zikr bu sax ak salaatu ala nabi bu sax. Moo tax yeesalam gi mu yeesal lislaam, lim ràññi ko mooy dafa taxaw ci kaw alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasi'u. Loolu benn la ci li nga xam ne ràññikoo na ko moom watu sëñ bi. Bokk na ci lim ràññikoo itam mooy dafa taxaw ci kaw ñaari mbir, mooy xam-xam ak jëfe. Mooy li mu wax ne yaqulu Ahmadu ila saada yad'u l mala bil ilmi wal ibada. Maanaam woote sëñ bi dafa taxaw ci kaw xam ak jëfe. Waaye xam ak jëfe boobu yi nag, bu dee ci xam-xam masalan, buñ seetloo sëñ bi xam-xam da ko taxawal ci yeneen ñaari mbir, te mooy aql ak naql. Li wax ne wa xayru ma atana bihi du aqli ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli. Maanaam xam-xam bi tegul rek ci ay texte yoo xam dañ koy jàngale ni, déedéet, dafa teg ci naql ak aql, mooy xel. Maanaam diine wuuti wut ak xel ci genn anam. Maanaam li nga xam ne mooy naqlu bu wér, lépp loo xam toxale nañ ko mu jóge ci sunu borom wala mu jóge ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, du wuute xel mukk. Moo tax ñaar yooyu sëñ bi moom ci la taxawal xam-xam bi muy jàngale, aqlu ak naqlu. Am na fu mu wax sax ne man yasurruhu xatti walan aqula illa alladi xaqan bada maqula. Lépp lu may wax rek lu xel nangu la. Waaw, loolu lépp loo xam ne sëñ bi wax na ko rek xel nangu na ko, naqlu itam nangu na ko, loolu moom amul sikk moom. Kon yooyu ci sëñ bi ràññikoo ab wooteem ak yeesal gi mu yeesal dina ci la bokk. Bokk na ci lim ràññikoo itam mooy dafa tegu ci kaw ak ndànkal ak ñàkk jafe-jafe ak ñàkk sikk ak ñàkk metit. Gis nga bi mu ñaan suñu borom wax ne wa biyee jaddidi sabil bilaa aidan aw alami, maanaam naa yeesal diine waaye genn noonoo bu mu ci tàbbi, wenn metit bu mu ci tàbbi. Xam nga gis na ñoo xam ne dañoo xam dañu yeesal diine waaye ñoom dañuy rey nit ñi, di dagg boppi nit ñi, di def nit ñi ay jaam yu kenn xamul. Loolu xam nga moom bu dee yeesal it yeesal gu tar la moom. Sëñ bi nag yeesalam daa wuute yooyu yeesal, moom dafa tegu ci kaw jàmm ak salaam ak yiw ak mbégte, daray noonu ak metit bu du bokk ci. Moo tax murid yi boo leen gisee ñi ëpp jàmm ci lañuy bokk. Murid yi dëgg-dëgg dañuy am jàmm foo leen fekk. Sëñ Tuubaa daa ñaanoon bihi di iyaali bila bukaa yi, maanaam dara luy waral ay jooy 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 yoo xam ne metit ko lal bu mu bokk ci, maanaam maa ngi ñaan nga dàqal ko sama njaboot. Loolu la Sëñ Tuubaa ñaan. Moo tax sëñ bi bokk na ci lim digle mooy dafa wax ne képp koo xam ne lii mi ngi ci Majmua bu Cheikh Abdou Lahad bi, wax na ne képp koo xam ne aju na ci man, maa ngi koy digal mu farlu ci topp Yàlla ak topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te sàmm teggin digganteem ak mboolem ñi ne ci kaw suuf ñëpp, te lépp loo xam ne day indi ak yàq mbaa rëngi-rëngi mu moytu ko. Waaw, loolu wax na ko. Moo tax am na ñett yoo xam ne da ko daa digle, te bari na loolu fu mu ko digle itam, mooy niyatul xayri wa qawlul xayri wa fi'lul xayri. Dafa xam ne mucc dëgg-dëgg mi ngi ci wax aw yiw, yéene aw yiw, ak wax aw yiw, ak jëf aw yiw. Loolu principe la ci woote sëñ bi. Maanaam lii may wax ni mooy lépp tege ci yërmande ak jàmm. Bu ngee Sëñ Tuubaa ci moom, tubaab yi fanweeri ànd at ak ñaar moom lañ ko téye, te lépp ci kaw ak tooñ la. Fu ne ñu yóbbu ko fa, gis nga ci géej gi lañ koy juróom-ñaari at ak nangam ci géej bi fi mu ñëwee juróom benn weer la def ci réew mi, ñu yóbbu ko Mauritanie 4 at, ginnaaw mu ñu yóbbu ko fële ci Jolof, ginnaaw mu ñu indi ko Njaareem, def ko résidence surveillée, te teewul da leen a jéggal moom. Afawtu anil aada turran li wajhi man nafahum bi xayri sarmadan lastu adwaxum afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali, maanaam xol bu sedd guy laa leen jéggale, loolu la wax. Te yemut ci loolu, daa ñaan Yàlla yërëm mbindeef yëpp ba ci tubaab yooyu nga xam ne ñoo ko doon sonal. Keroog bi ñuy ñëw Daaru Manaan ngir wisit ci kër ga, ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, ci ba ñuy ñëw ca la def xasida gi mu tënkee Rahmaanu Rahim. Ca la wax ne: Rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu qara, ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jamial wara ya hadiyan rada. Ñaan Yàlla mu yërëm mbindeef yëpp ba ci tubaab yi nga xam ne ñoo doon ñëw di ko sonal si ci kër gi. Dara ñaan Yàlla, waxuma la jullit ñi ak mbindeef yi, waaye daa ñaan Yàlla ak dundam nekk njariñ ci mboolem ku mu bokkal jamono ak képp koo xam ne yaa ngi dund ci jamono joo mën a dund rek. Ij'al xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani li awsili alladi uridu wan fa'i biyal wara. Daal wax na ci lu bare. Bokk na ci lim ràññikoo itam moom woote sëñ bi mooy murit bi bu fekkee dégg na digalul sëriñ bi, sëñu la diingat keneen, moo xam kooka dafa nekk ci beneen tariqa, ndax sëñ bi wax na ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, ba àgg ci wax ne fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad, maanaam bul weddi kenn. Bu dee ngir yi itam ñëpp suñ wax na ne ci njub lañ ne, te ñëpp itam ay kilifa leen jàppe woon, la leen jàppe woon, a'immati fi fiqi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Kon murid bi sañu te diingat keneen kum bokkalul am ngir mbaa bokkuñu tariqa masalan. Ba tey bokk na ci lim ràññi ko moom sëriñ bi, wooteem bi ak yeesal gi mu yeesal islam, mooy bëtub yërmande ak bëtub cofeel lay xool léppi àdduna. Maanaam cofeel bu doon ab bët, ci bët boobu la sëñ bi xoolee àdduna, ndax dafa wax ne yaquduni alxabibu bil mahabba fa kullu man ahabani ahabba. Maanaam su yonente bi da ko womat, waaye ci kaw mahabba la ko womate. Maanaam moom mahabba lay doxee, muy ak cofeel, bëgg lépp. Maanaam bëgg bi mu bëgg Yàlla ci la bëgg mboolem lu may sun lu, maanaam ci la mboolem lu Yàlla sàkk. Yaquduni lillahi xubbullahi wasaanani llahu bi jundillahi. Loolu it gis naa ne xëy na duñ ko waxtaane, waaye lu am solo la. Am na feneen fu mu wax ne yaquduni lillahi xubbun wa jamaal ilayya minhu wa lahu ni'mal kalam. Jamaal ak jalaal bokkuñu. Jamaal mooy ak tar, maanaam jalaal mooy ak tar ak metit ak xeex yeeg yu demee noonu. Moom nag ab doxam jamaal la, doxu jamaal la. Yaquduni lillahi xubbun wa jamaal, yaquduni ilayka ya baqil jamaal fa anta ya jamilu mughnin du kamal, yaquduni jamaaluhu ilayhi. Loolu wax na ci lu bare bare. Kon loolu it lu am solo la, mooy sëñ bi bët bi muy xoolee àdduna bëtub cofeel la ak yërmande. Maanaam moom ci jëmmam lim daa tegoo lu diis la, waaye loolu du ko teg nit ñi. Nit ñi moom bëtub yërmande leen daa xool. Murit bi itam foofee la war a nekk, mooy bët bi muy xool leneen lu may moom rek, maanaam bëtub cofeel la war a doon ak yërmande ak yéen ñëpp aw yiw. Waaw, kon loolu mooy gàttalu woote sëñ bi lim ràññi ko. Bu ñëwee ci jëmmi tariqab sëñ bi nag, ndax waxoon naa ne tariqa dafa nekk ci biir woote sëriñ bi, ndax dafa am wirdu woo xam ne bokkule koo kenn, nga xam ne mboolem wirdu ya ko jiitu woon dañ ko caa dajale te yeneen nekk ci yu ca nekkul. Yooyu buñ ko doon gàttal mën nañoo xam ne tariqam itam, tariqa mooy jumtukaay bi ñuy jaare dem ci suñu borom, diggante nit ki boromam. Loolu lay lijjanti, maanaam jëmmi islam yi da ko gën a yaatu. Tariqaam nag moom sëriñ bi, gàttal gi mooy tariqatu dikr, maanaam bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy tudd Yàlla gu bari. Sëriñ Tuubaa dara wax ne moom tudd Yàlla bu doonu magasin, man maa yor magasin ba. Wax na ne laa yaxtafi ala al baraya kawni xaazina dikrillahi nuuri kawni, maanaam mooy xaazinu dikrillahi moom Sëriñ Tuubaa, maanaam magasin tudd Yàlla moom moo yore ceeb ji. Te loolu wér na lool. Am na fu mu wax sax ne sharatu baaniyan bina ad dikri wajal mukuthi laka xayra shukri, maanaam dafa am tabaxu tudd Yàlla la bëgg a tabax, ñeenti tudd Yàlla lay tabax, te tabax boobu jug na. Moo tax ci moom la suñ borom jaaree sàmm tudd Yàlla. Wabni liyal xisna al xasina xaafidan ad dikra bi muftakiran aw laafidan. Moo tax boo gisee murid yi damay wax ne léeg-léeg ne ñi gën a bari luñ tudd, lu ñuy tudd Yàlla ci jaam ñi ci lañ bokk moom.
Rawatina màggal yeeg yëpp, foo gisee boo fa demee dañuy gis dañuy toog ci ay jotaay di tudd Yàlla ba waxtu del si, muy xasida yi ñu jàng ak xeet tudd Yàlla yi ñuy def yëpp. Sëñ Tuubaa gis nañ ko sax muy sant Yàlla ci loolu: laka shukri wa ridwani wa mahmadati ala makatibi dikrin axjaral kutuba. Makatibu dikr, bëri bi tudd Yàlla yoo xam ne Yàlla ko ko jagle. Ndax xasaayidam yi itam buñu fàtte ne lépp tudd Yàlla, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Moo tax ñi koy jàng ñëpp ñi ngi tudd Yàlla, ñi ngi julli ci yonte bi. Raamat xasaidi salaata wa salaam li dil mazaya di jawaami al kalaam. Loolu wax na ko. Ah, xasida yi salaatu ala nabi la. Ci misaal rek fi ne lu mel ne muqaddamatul xidma, gën jaa néew 600 salaatu mi ngi ci salaatu ala nabi. Nooru daari ni gën jaa néew 600 salaatu ala nabi mi ngi ci ak juróom benn. Jaalibatul maraaxib moom 300 salaatu ala nabi ak 96 mi ngi ci. Maanaam xasida yi sëñ bi ma xasida ko jàng ba àggal rek. Te salaatu ala nabi, yonente bi daa waxoon ne képp koo xam ne julli na ci moom benn yoon, Yàlla ci boppam day julli ci yow 10 yoon. Man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran. Maanaam julli Yàlla julli ci jaam, ni ma koy waxee lu bare bare bare. Kon loolu yi lu mat a sant Yàlla. Masalan alquran itam sëñ bi da koo def mu bokk ci dundug murid bi. Wax na ne kullu murid bi yaludu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Maanaam murid bi faw dafa war a jàng alquran bis bu ne. Loolu ba tey li tariqa sëñ bi ràññikoo, gis naa ne ci la bokk. Bokk na ci lim ràññikoo itam moom tariqa sëñ mooy moo gën a gàtt ci kaw suuf fi na ni ab sanad ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñi jébbalu ci yoon wi, da nga gis ci biir yoonu murid ñoo xam ne kañ jébbalu Sëñ Tuubaa la jébbalu. Loolu nag sanad mënu ko gën a gàtt, càlla la mënu ko gën a gàtt ci jébbalu. Am na ñoo xam ne ki ñu jébbalu kooku jébbalu woon na ci Sëñ Tuubaa, te loolu bari na lool ci yoon wi. Wala ñoo xam ne ki ñu jébbalu daa jébbalu ci ku jébbalu Sëñ Tuubaa, nga xam ne ñaar ñoo dox ci seen digg sëñ bi. Bu dee yonente bi ñett ñoo dox seen diggante ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne yéen seen sanad du gudd, lan yatuula sanadu baynakum wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yéen seen sanad du gudd ndax man rek maa nekk ci diggante bi. Waaw, loolu nag bu dee ci wirdu bi noonu la, bu dee ci jébbalu itam wàllu ko sanadu bay'a itam noonu la. Bokk na ci lim ràññi ko moom tariqal sëñ bi itam mooy dafa dajale mbooleem turuq yëpp, te tariqa jaamia li sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii la taxaafu kabda. Xëy na loolu moom la sëñ bi doon junj ci li mu wax ne haadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Te loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare, waaye mel na ne maa ngi guddal. Ba tey bokk na ci li sëñ li woo li tariqa sëñ bi ràññi ko mooy dafa dajale masaarib yëpp, masaarib sufiyanke yëpp, mooy wàllu sant Yàlla ak bég ci suñu borom mi ngi ci te fes ci lool. Tariqatu shukr wa farax la, waaye tariqatu ibada la ak zuhd ak taqashuf itam, tariqatu maarifa itam la ak ilmu billahi subhanahu wa taala. Loolu mën nañ ci wax lu bare bari. Tariqa la boo xam ne ñi gëm Yàlla ci ay jinne, sëñ bi wax na ne jébbalu nañ ci moom. Kon loolu mooy ñoom mooy seen tariqa, ak yeneen mbir yu jagle yu baree bari yoo xam ne Yàllaa ko defal mbooleem ñi aju ci sëriñ bi. Moo tax li may wax lu baree bari, nit ki yitteem moo war doon fexe ba ajoom wér ci sëñ bi, ndax bu sag aju wéree dafa bari yu ci ne yoo xam ni mënuloo koo amal sa bopp. Ndax sëñ bi wax na ne képp ko aju ci moom, xamal ne teg na la ci loxo sunu borom tabaraka wa taala, teg na la ci loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne képp ko aju ci moom itam bis bu ne am na madad boo xam ni day jóge ci sirru qawlihi subhanahu wa taala wa allamaka ma lam takun Boo ko yëgee, boo ko yëgul. Moom nag jëmmi sëñ bi nag am na madad bu bi ma yafuq ma dannahu billahi daari rafiq, ak yeneen yu bari bari yoo xam ne mënoon nañ ko wax. Maa ngi jégg lu baax di ñaan Yàlla mu boole defal ak
Salaamaaleykum. Allo. Jërëjëf sëñ Axma, dafa mel ni réseau bi sax dafa am problème.
Bismillah.
Salaamaaleykum, jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, ma ne loolu kon moo doon li ma jërëjëf.
Waaw, am na solo, macha Allah. Xam naa waxtu yi moo nu xaw a xoj nii, waaye kon sax di nga jàll ci li nga waxoon ni mooy seede yi nga xam ni borom xam-xam yi ñu jamonoonteel ak ñu ñëw ginnaawam, seede yi ñu ko seede. Waaye waxtu yi dafa mel ni xaw na noo jàpp waxtaan yi moom kawe na njort, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ndaxte lépp daal mat na, leeral gi am na solo, macha Allah. Yàlla na la Yàlla fay ci barke Sëñ Tuubaa, mu nekk liggéey bu nangu. Xam naa mbokk yi, bu fekkee yéen a ngi ni diglu, ku ci am ay question rek, li nu dese yaakaar naa ci ay 10 minutes lay toll, wala ku ci am looy laaj wala ku ci contribuer. Sëñ Xaadim, bu fekkee mën nga ubbi micro yi, bu fekkee am na ay laaj yu ci war a laaj yooyu. Kon allo. Sëñ Axma, kon man xam naa kon dafa mel ni allo wala.
Waaw, jërëjëf sëñ.
Waaw, léegi man dafa am benn laaj rek boo xamante ni bi ci waxtaan wi laa koy jële ci wàllu yeesal gi, ndax damay laaj ba xam ndax ci ñi nga xam ne ñoo jëkk na yeesal Sëriñ Tuubaa am na ci dafa nekk ay charte ci boo nekkee yeesalkat bi da ngay am tariixa wala doo ko am, ak tamit loonu mën a baaxee ci sidqul irada, maanaam dëgg-dëgg murit. Loolu daal laa bëgg rek nga baax na ci li des ci waxtu bi. Kon xam naa bu fekkee amul keneen ku ci kii, bismillah.
Waaw, bu dee kii yeesal de, xam nga waxoon naa ci njëlbéen gi ne yeesal diine mi nga aju ci, maanaam dafa am ñoo xam ne ñëw Yàlla waajal leen ñu yeesal benn xaaj boo xam ne moo amoon jafe-jafe ci diine ji. Mu am na jamono joo xam ne pas-pas ay mazahib tawxid yi juddu, yu mel ne qadariya ak mu'tazila ak yi ni demee, ak xasawiya ak yeneen ak yeneen. Yooyu biñ juddoo, Yàlla waajal koo xam ne moo ñëw leeralaat la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, la fi yonente bi bàyyi woon ci pas-pas, muy Abul Hasan Ashari. Fiq itam noonu, léeg-léeg bu ne ba am jafe-jafe, Yàlla waajal ñoo xam ne ñooy ñëw jàngalewaat la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ñu indiwaat ko, leeral ko ba mu leer ci boppi nit ñi. Kon daa am ñoo xam ne dañuy ñëw maanaam yeesal genn wàll, nga xam ne genn wàll moo jafe. Léegi ni ñu ko waxee, politique moo njëkk a yàqu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibn Abdul Aziz, suñu borom waajal ko mu ñëw defaraat, indiwaat, leeralaat wàllu googu ba mu leer nañ ci bopp nit ñi. Suñ mag bi nag moom li mu jagoo mooy dafa yeesal mboolem diine jëpp, moom la doon leeralaat, moom la doon yeesalaat kat, ndax ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin diinun siwa islamihi laa yuhmalu inda wa bihi nujaddidu, ak yeneen bayit yi nga xam ne mooy wane ne moom daanaka diine jëpp moom loolu leeralaat, moom loolu yeesalaat. Kon tariqa yaakaar naa jotewut ak moom dara. Boo seetlee nag tariqa moom nit Yàlla dañuy teqale ñaar, ak tariqa ak tariq. Ak tariqu ilallahi moom ñëpp a ngi ci woon, moom kenn mos ci génn moom. Ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jamono yi ginnaaw bi itam fekk turuq yi juddu ci ginnaaw juróomeelu siècle itam, gis nañ ñoom ñëpp daanaka ci ñu yeesal diine wàllu tasawuf dañ ko cee boole bu wér a wér, ku mel Imaam Ghazali, ku mel Imaam Ghazali ak ñi mel ne moom ci wàllu googu ñëpp boole nañ ci wàllu googu. Am na ci ñoo xam ni geneen wàll lañ doon yeesal, waaye teewul danañ am tariqa, danañ nekk ci ab tariq ilallahi subhanahu wa taala.
Ah, sëñ Cheikh.
Waaw, bismillah sëñ Mourtala.
Waaw kay, xanaa di siyaar bu baax sëñ Axma, di ko sant bu baax a baax. Dama defe ni li tax laaj barigul sax, matale gi waxtaan ni matale moo ko waral. Yéeme na lool moom, dafa mel ne da nga ñoo nafaralaat suñu diine lépp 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 ba noppi tàggat lépp ci Cheikhul Khadim. Ñu dala ci sant bu baax a baax ci matale bi. Xanaa laaj benn laaj rek, Hadis boobu di wax ni Yonent bi ne bopp xarnu bu ne ñu yabal yeesalaa kon, ndax man mën nga cee dellusiwaat, waaye ci biir yoon wi, maanaam yeesal gi Cheikhul Xadim yeesal ba yoonu murid taxaw, dafa mel ne mas naa àddu jëm ci na muy wéyee ci jamono, ndax loolu mën nga cee wax tuuti. Méngale ko addis bi wax ni 100 at yu ne rek waa 100 at.
Waaw, kii bi daa mel ne gàtt waaye bu dee jëmmi xadis sëñ moom ñaan na suñu borom wala tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadi wa fi, maanaam ñaan na suñu borom li nga xam ne moom la doon yeesal waxtu wu ne suñu borom di sàkk muslix boo xam ni day defaraat di jàngalewaat li nga xam ne moom la sëñ bi doon jàngale. Te loolu moom dafa wax ne fii yadi wa fi daari, loolu kon day mel ne jëmmi li sëñ bi doon leeral moom yeesalub sëñ bi ak wooteb sëñ bi ak yoonu sëriñ bi, faw mu am ci ñoo xam ne moom waxtu ne dinañ di sax di yeesal ak di leeral, maanaam duñ yeesalaat sax waaye dañuy leeral la sëñ bi doon jàngale rek moom la ñuy leeralaat. Loolu mel na ne sëñ bi ñaan na ko te nam ko ñaan incha allah noonu lay saxee, waxtu woon dana am ñoo xam ne duñ jug ca loolee. Loolu nag mën naa nekk ay nit, waaye mën naa nekk sax nag mbooloo, mën naa nekk ab daayira fi ne, mais daayira yi nga xam ne ñooy nekk ci bitim réew, yitte yi ñuy def ci jàngal doomi Sénégal ya fay ne ak murid ya fa ne seen diine ak seenu murid, fexe bañ des ak seen cosaan ak seen aada ak seen pas-pas, loolu fi ne ci islaax boobu lay dugg ci li ma jàpp. Kon lu yaatu la. Bu dee xadis bi itam mooy xadis Abu Dawud bi ma njëkkoon a wax, inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Loolu ba tey borom xam-xam yi dañuy wax ne mën naa nekk bañ a nekk benn nit, dina réew mu ne mën nañu am seen jëmm joo xam ne Yàlla ko fay waajal ngir mu leeralal leen diine. Bu fekkee dem na ba diine nar faa yàqu, ba nar faa tumurànke, ba diine nar faa jóge, loolu ba tey mën naa nekk kenn nit, waaye mën naa nekk mbooloo, mën naa nekk mbooloom ay nit yoo xam ni dañuy bokkub dayra wala feneen ñu yeesal. Yeesal moom lu yaatu la daa mel ne, waaw, ci gàttal.
Waaw, bu fekkee amul keneen ku laaj rek ma sox ci beneen laaj. Sëñ Ahmad, dafay am ñu wax ci wàllu woowu ngay jamono, day am ñu wax ba tudd 400 at, ndax loolu am nga ci loo daj ci say gëstu?
Waaw, loolu nag daa moom sëñ bi lam cey wax jëpp ma ne laale na ak mbirum yeesal gii nii. Loolu daa mel mbirum baatin la nekk gi muy nekk 300 at yooyu ci defu ak jël noonu mu ko waxee ca yaakaar naa xaatimatu mën a jaar ci la ñëw. Loolee yaakaaru ma ne jote na ak yeesalu kaw suuf. Moom ñi mu soxal mooy jullit ñi nga xam ne ñooy dund ci kaw suuf ci saayir, mbirum saayir li daa mel ne.
Ok, jërëjëf.
Ñoom mbirum baatin la.
Jërëjëf, leer na nañ, jërëjëf.
Dégg na, waaw.
Jërëjëf.
Tëbb gi muy tëbb.
Kon sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga xool gaa yi rek ba xam ku kiiwu rek ñu.
Bisimilah, bu fekkee am na, xam naa di kon bu amul ay laaj, kon sëñ Ahmadu, ñu bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj rek ak loonu mën a dénk ci Sidxul Irada tuuti, ñu tàggatoo noonu rek, yëkkati jotaay beneen yoon.
Irada sari irada bi daa mel ni xaw naa tàbbi ci li ma
Li nga doon waxtaan, waaw.
Maanaam mooy lekk na suñ moom ñi ko topp moom dana wan ne moom iradatu wajhillahi subhanahu wa taala mooy li mu wax ne idil muridu laa yuridu abadan xayra rida Rahman. Dana wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu.
Yu mel noonu ci la ñuy déggee, ndax am na xitaa bu gàtt boo xam ne da ko tudde xitaatu taqta'u bayna al muridi wal maridi. Foofe nag la leeral murid bi soobu naka la war a doxe, mooy war ne moom bëggam da ko war a seel ci bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Koo xam ne dem na ba yitteem di jenn, muy wut suñ, maanaam jëmmi suñu borom tabaraka wa taala kese lay dàkk ci lépp, ak ngërëmul Yàlla moom lay dàkk ci lépp, maanaam lu muy def it Yàlla kese mooy tax, moom lay bàyyi xel ci lépp. Kooki nee na ku ko def rek àgg nga ci dëgg-dëgg ak murit. Loolu itam wax na ne ngir nga mën ko am faw nga amub sëriñ, fasluka ala yaday murabbi naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasi. Waaye sëriñ boobu itam wax na ne fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Waaw, wax na meloy sëriñ bi nga xam ne boo àndeek moom da nga àgg ci dëgg-dëgg murit googu, da nga àgg ci dëgg-dëgg ngërëmul Yàlla. Waaye wax na sëriñ boo xam ne ku ànd ak moom ab gàllankoor lay doon ci yow, xijaab lay doon ci yow. Wax na itam ne sëñ boobu boo ànd ak moom da nga koy bàyyi ak sa bopp, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi, ba mu des nag lu naqari Yàlla, parce que bu la digalee loo xam ne ak mooy Yàlla la moom, loolu moom bul ko jëf, bul ko jëfe mukk moom. Loolu it wax na nañuy ànd ak ab sëriñ. Fa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Bu la dee digal loo xam ni lu Yàlla digle la ak lu jëm ci suñ borom ak lu baax, loolu boo wuuteeg moom yow marid nga, dootoo murit. Waaye bu la digalee nag lu juyoo bëgg-bëgg suñ borom, waaye yow nee na bul nanga ko daw ko mel noonu. Loolu yi wax na ci lu bari bari, am na loo xam ne indi woon naa ko ci biir waxtaan wi, yaakaar naa.
Jërëjëf.
Yaakaar naa.
Dafa am benn mbokk bu sàkku, nee na dafa bëgg nga jox nu ay ndénkaan yu jëm ci ndaw yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew tey sàkku xam-xam. Lan nga leen di dénk? Ba ci sax du yam ci ndaw yi nag, ndax mag ñi nekk bitim réew tamit di nekk ci leneen lu dul sàkku xam-xam ak yooyu, mu nekk tëj gi. Ñoo ngi jégalu nag ci jotaay bi, guddi gi guddi gi, xam naa yow taxul jot gi bari lool.
Ok, xewal la, xewal la. Waaw, loolu de moom li may dénk sama bopp, dénk ko ñëpp, mooy ndaw lu ndaw ak foo mën a ne rek ci réew mi wala ci bitim réew, ñu fexe ba sunu aju ci sëñ bi daal gën wér, te ñu jàpp ko bu wér moom Sëñ Tuubaa, jàpp koo xam ni Yàlla kese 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 mooy tax, ndax loolu mooy li tax ñu mën a jariñ ci sëñ bi. Nag moom danoo bàyyi lu teg dara, moom lépp loo xam ne mat naa digle, digle na ko. Sëñ bi ba jax da wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo. Waxa ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waaye nji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka nekk foppa ma, gëm ni kooka waaye ma, waaye nji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy fooka mooy xumaaga ma. Foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruus aka fo. Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ko amee rax raxa ban day taxaw fa yenn yow ci loolu. Waaye jëmmi sëñ moom daa bind lim bind nag, murit bu ne war na ko yittewoo xam, ndax nun la ko bindal, te digal nañu itam nu jàng ko, te jàng gi itam yomb na léegi, mën nga koo jàng ci mboolem ñi ko firi, Sëñ Abdourahman firi na ko ak ñeneen ak ñeneen, te yëpp ñu ngi ci loxo yi ñëpp léegi. Sa kem kattan nga jéem a xam daal li sëñ bi bëgg ko jëfe, nga di ko jëfe, ndax sëñ bi daa wax ne loolu moo jiitu awwalu waajibin ala muridi taxsilu zaadihi min at-tawxid. Nga njëkk a xam wàllu pas-pas yi ak li ñu war a gëm ci suñu borom. Loolu moom dafa ne njëkk ngay dem di wéet di jaamu Yàlla ak zikkar ak def yeneen, moom fexe jàngi xam-xamu tawxid qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri wahdahu wa bil jihaad. Doo ca teg nag xam yi ñuy jëfe, julleek woor ak asaka ak aj Màkka ak yooyu. Dooga nag wutib sëriñ nag, soobu nag yoon Yàlla, te Yàlla rek a tax li ngay jëf lépp, Yàlla rek a tax. Gàttal gi mooy fexe bay sellal rek, looy def Yàlla kese kese tax. Fexe ba jikkoy murid itam nga di ko jikkoo ci woyof ak bañ a gis sa bopp, ak itam bañ a yàq, di wax aw yiw, di ko jëf, di ko yéene ñëpp, bañ a ëmbal kenn ci sa xol dara lu ñaaw.
Loolu ku ko def daal da nga jege ak murid insha allahu taala. Maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp rek. Ñaan Yàlla boole nu nangul tey boole nu ca murid yi gën a sëñ bi gën a gërëm seen doxin ci daraja Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen
jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Mourtala. Kon de kàddu gi yaa ngi noonu, xam naa ñu bàyyi la nga santal nu sëriñ bi.
Ah, moom day man di wax dëgg Yàlla dara rëccuma ci waxtaan bi. Teewlu naa lépp, waaye li ma gën a rafetlu mooy matale gi. Mat na sëkk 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 sëkk. Te daal nafaraat nañ bu baax a baax a baax liggéeyu Seexul Xadiim. Di la sant bu baax sëñ Ahmadu, di fasante ak yow kóllëre, di ñaan mboolem fu yéene Cheikh Mourtada Faty Fall tolloon rek, te Yàlla gal fan wa, Yàlla na Yàlla sottale yéene yi ci yow, ndax ku amoon yéene la ci doxinu yoon ci loo xam ne li Yàlla dogal na ma mën cee nettali dara, ndax bokk naag moom jataay ci Maroc. Booba la ñuy traduire, booba la Sëriñ Sam Mbay firi téere yi ko sëñ Abdoulaye joxoon, téere xam-xam yi sëñ Tuubaa bi te nga tudd ci bari, ñu di ko mool ci Maroc. Mu fekk ma fa ba ñu def ab diir ba wala rente woon. Waaye li ma mën a waat mooy yéeneem ci doxin yoonu murit, yéeneem ci xam-xam ci biir yoon lu rëyoon la. Kon nag ñi ngi lay ñaanal ci barke maam Cerno Ibrahima sa maam, mboolem lu mu naaloon ci xolom rek, Yàlla na nga bokk ci ñi Yàlla di sottale mbir mi ci seeni loxo, ci darajey sa maam bu baax ngir Cheikhul Khadim. Di la sant bu baax ci turu Touba Genève gépp, di fasante kuréel ni ma ko wax léegi. Kon sëñ Cheikh, ma delloo rek nga tàggatoo sëñ bi. Jërëjëf ak jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon de xam naa mbokk yi ñoo ngi tuub bu baax di jégalu rek, xam naa ba ñu yëkkati jotaay bi rek ba beneen yoon ci beneen jotaay.
Xanaa xëy na sëñ Cheikh nga leeral tuuti rek way juróom tuuti rek leeral ko mbooloo.
Waaw. Sëñ Mourtada,
sëñ Cheikh demal waaw.
Waaw, jëmm ji doon waxtaan rek, sëñ waajuram bokk na ci daanaka mën naa ni ci ah bisimilah sëñ Axma, sëñ Mourtala comme ni nga ko waxee nii, moom ku yàgg xamante waajuram la. Sëñ Mourtala nekkoon borom xam-xam bu taxaw nag sëñ Mourtala moom lañ ko tuddee, daan naa ni moo ko yar, moo ko defal lépp. Bokk na ci xanaa mën na ni première génération bi sëñ Mourtala jëkk a génn ñu dem jàngi ñëwaat di yor Al Azhar ci seen loxo, moom daanaka moom ci ñi taxawal Al Azhar ci la bokk. Bind na lu ci téere bu yéeme nag boo xamante ni bi damay wax ni moom ci yoonu murit, maanaam pensée yoonu murit, téere bu ko ci gën a mat bariwut, maanaam ci xalaat bu nga waxee fikrul al fikrul muridiya, li ko ci gën a mat amul moom sëñ Mourtada moom. Sëñ bind na boroom xam-xam la woon daal bu yéeme nag. Xam na man nag dama bokk ci ñoom ba su ma ci wax du ma ànd ak sama sago, moo tax ngeen baal ma ko rek ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Ay kon sëñ Axma mu tàggatoo rek wax ñu tuuti ci sëñ Mourtala moom. Waaw sëñ Cheikh, kon mën ngaa tëj ak sëñ Axma.
Sëñ Axma dafa dem wala allo?
Waa xoolal ak moom ba xam rek.
Waaw, dafa mel ni.
Waaw, dafa déconnecté kay.
Waaw, déconnecté, dem na waaw. Dem na waaw.
Waaw, kon xam naa nga jokkowaat ak moom rek, sant ko bu baax a baax.
Bu soobee Yàlla, bu soobee dinaa ko moom di.
Kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp rek. Sëñ Mbaalo ndax mi ngi ci jotaay bi?
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi ko mu tëj ba. Waaw, kon mën ngaa tëj.
Waaw, kon xanaa sant bu baax rek, sant ñëpp, sant mbokk taalibe yëpp, di sant sëñ Axma aussi ci waxtaanu matale bi, comme ni nga ko waxee sëñ Mourtala ak structure bi. Wax dëgg Yàlla Ça a été très très bien structuré. Daf ma delloo ci Sëriñ Abdou Lahad sax ni muy indi ay waxtaanam ak matale gi, comme ni nga ko waxee tamit, macha Allah. Sant bu baax sëñ Cheikh Ka, parce que à chaque fois suñu booleeg borom benn xam-xam su ñëwee, chaque fois dañuy gis lu bees, gis aussi ay ñu bari xam-xam ñoo xamante ne dañuy gëstu di indi ay références. Donc defe naa, macha Allah, di sant bu baax, di sant ñëpp ci jotaay bi aussi. Jërë ngeen jëf.
Bismillah. Allahumma amin.